Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi, alhamdulillahi, wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an al-khatmi al-muhammadi al-akbar wal katmi al-ahmadi al-anwar, cheikh al-mashayikh mawlana sayyidi Abil Abbas Ahmad at-Tijani, wa an waarisi sirrihima mawlana cheikh al-islam wa saadati al-anam sayyidi wa mawlaaya Alhaji Ibrahim Niass. Ya himmata Barhama, uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa baad, mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara yéen ñëpp. Maa ngi def li gën a yomb ci man, mooy ki nga xam ne moo ñu fi dajale tey, di Cheikh Mouhamadul Hadi Konté. Yow laay xoo yónni la, ne la dama bëgg nga dem nuyul ma suñu sëriñ, suñu baay, suñu soppe, suñu lépp, muy Mawlaay Cheikh Alhaji Babacar Touré mii nga xam ne njabooti Cheikh Ibrahima yëpp nangul nañ ko bëgg baay. Mboolem ku ma xam ci njabooti baay, boo tuddee Baay Alaaji Baabu, mu ne ndaw ku bëgg Cheikh Ibrahima. Ba suma baay ji mu may jaale, bi ma ko mujjee tudd Baay Alaaji Baabu mi, daf ne ma ku bëgg baay, ku bëgg baay, ku la gën a bëgg baay moo la raw ak ku mën a doon. Ku la gën a bëgg baay moo la gën ak ku mën a doon. Ndax Cheikh Ibrahim daf ñu ne ci Cheikh Tidiane sëriñam, daf ne aadalu nnaasi alamu nnaasa cheikhi, ki gën a maandu ci nit ñi mooy ki gën a xam sama sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Baay Alaaji Baabu ni dinaay nettali, nettali naa ko ci télé, nettali ko ci rajo, nettali ko, nettali te ko, def naa nettali naa ko Ousmane mi fekkee. Dama ànd ak moom ñiy dox ci faydu, mu guddi lool. Maa ngi drive, ñu romb benn mandikat. Mu ne ma: "Man de, mandikat yi, bu ma leen gisee dañ may branché xaal." Ma ne ko: "Bàyyi, loolu mooy lan moom?" Mu ne: "Waa, damaa xam ne moom ñoom lum guddi guddi, lum sedd sedd, ñoom ñi ngi si seen soxla si rek. Lu tax ñun buñ bëggee guddee ci barab naan damaa yàkkamte, damaa war a defee lii, lu tax mënuñoo xool ci ñoom ak ñoom liñ nekk yëpp?" Góor gu bëgg Cheikh Ibrahima mi ngi nii, radiyallahu taala anhu. Te Mawlaay Cheikh Mouhamadul Michri moom waxoon na ne ëllëg àllaaxira buñ ma fa laajee ne ma: "Michri, lan mooy sa soxla fii ci àllaaxira?" Dafa ne: "Xasbi mina cheikh nazratan." May leen ma ma gis Baye Niass rek, su ma ko gisee rek lépp sotti. Waaw, am Malick Thiam moom dafa ñëw ne: "Baye, ëllëg àllaaxira da nga fa ne?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon baax na, benn problème du am." Waaw, Baye mu nekk àllaaxira nim xaritoog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni yonent bi xaritooxee ak Yàlla, Baye du teew mukk Yàlla di def benn jaamam lu dul noonu. Waaw, ku nangoo nekk jaamam nag laa wax, dégg nga, ndax ba muy wax naan waa Saalum dañ leen a nangul te dañ leen a bëgg, wa ahlu Saalum, tey américain yeeg ghanéen yeeg ñag yeeg ñëpp ñu ngi bëgg a nekk ay Saalum Saalum ngir Mawlana Cheikh Ibrahim. Wa ahlu Saalum kulluhum maqbuluuna wa mahbubuuna ala ayi xaalatin kaanu. Dégg nga, waa Saalum dañ leen a nangul, dañ leen a bëgg ak xaala buñ mën a ne. Lim ci teg mooy illa man arada anna, lu dul ku ma ci diingat nag, kuy diingat bàyyi du mos dara. Dégg nga ko, lii may wax yëpp rek maa ngi ko doon tegtaloo ci mbëggeel ak Baay Alaaji Baabu Touré ci Baay, tax ñun ñu def ko sun baay, def ko sun royuwaay ci bëgg Baay radiyallahu anhu. Foo ko seen muy dox rek, ci Baay lay dox. Yal na la fi Yàlla yàggal, Yàlla may la wér goo ànd ak gudd fan lool, goo ànd ak nekk fi ci barke Maam Alaaji Abdullah. Hadi Cheikh Hadi, noonu laa lay yónnee ci sa way jur, nga nuyul ñu ko, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bokk na ci ay ndénkaane mooy lu Ousmane doon wax léegi, nañ fonk suñu way jur yi. Nit bu fonkut way juram, kum na le fonk naa la rek fa lay nax. Waaw, dafa am lu ko tax a jóg rek. Ku fonkut way juram, kum ne la fonk naa la, daf lay nax. Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, tariqa bii nga xam ne lum tuuti tuuti danaa mos ci ponk yi, parce que daayira Naylul Amaani noonu la tënkoo. Te waxoon naa ne Daayira yi ñëw ponk tariqa tijaan yi, charta yi la ñuy waxtaane, te waxtaane bëgguma ko guddal. Su ma sañoon, xam naa ne Cheikh Hadi ma toog fii ba dem waxtaanuma du kontaan. Looloo tax waaye konoon dama naan Cheikh Alaaji Thiam continuer waxtaan, buñ paree ba Alaaji Baabu ñaan ñu tasaaroo. Dégg nga, ma ne charte yooyu danañ ci mos, waaye ci biir charte yooyu boo demee ca biir dafa am fu Cheikh Tidiane wax ne man lam yaburra walidayhi lam yatayassar lahu suluku fi tariqatina. Ku baaxut ci ay waajuram, bu leen laajee sama tariqa bi, bu leen ko ko jox. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ku ne xam na ni meloon ci baayam Maam Alaaji Abdullahi. Baay nee na maay dund ak sama baay, aw ma benn temps, aw ma benn am-am, lu ma am suma bàyyee ko moom, suma waxtu yeeg suma yeneen xamaam yépp suma bàyyee ko moom. Gannaaw bu duggee néegam guddi lay dellu sama néeg, li ma dese ci time ma liir ci sama yenn téere yi. Xam nga da ngeen di dégg ñuy wax ne bàyyi nee na guddi ñaari waxtu la si daan nelaw. Nañ koy leeral, bàyyi daawut nelaw ñaari waxtu yu teg laan toog. Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Mawlaay Cheikh Mouhamad Zeynab moo ma ko nettali, maa ngi toog ci ronam, làmmañam ci sama nopp, mu ne ma bàyyi dafa feebar, opéré, nekk France. Dégg nga, docteur yi daal di ko defal ay garabam ba pare daal di bind ak këyit ne bàyyi na nelaw juróom benn waxtu. Juróom benn waxtu yi yëpp bu ko kenn déranger, bu ko kenn fëgg. Dégg nga, fekk Cheikh Mamadou Bachir ca démb ja ba muy dem, mu ne bàyyi daf ko ne ko Bachir, boo xëyee bu la fa kenn jiitu. Mu ne ma foog ne lu ne la, xalaat naa lu ne. Mu ne ma xëy fajar jël terrain ñëw. Bi ma egsee bàyyi gis ma, Bachir ñëw nga? Mu ne ah, mu ne waa baax na. Mu ne ma toog rek ba yàgg ma ne Kabir Faye, waaw ah sëriñ bi mu ne woon naa fi njëkk, xanaa lu may defee? Mu ne ko Bachir gi la lay defee. Bachir gi maanaam xëy rek njëkk a gis Bachir. Bachir mooy mbégte. Baye daf daan def tafaul ci tur yi. Mu ne ko loolu la lay defee, li ma tax a jóg du lool. Ki nga xam ne moo amoon Air Afrique jamono jooju, mu ne dafa ñëw France, dégg na Baye dafa feebar, mu ne na fa jaar seet ko. Bi mu ñëwee muy wax ak ñoom Cheikh Mamadou Bachir, ñooñu ne ko xolal liñ bind ci bunt bi, dañ ne juróom benn waxtu na ko sëriñ bi nelaw, bu ko kenn déranger. Mu ne ni noonu rek, mu ne mu dégg bàyyi naan ko Bachir, mu ne ñas, mu daal di egg, mu ne ko kan la? Mu ne diw dafa ñëwoon pour seet la, waaye dañ koo wax li docteur yi wax ne da nga war a nelaw juróom benn waxtu. Mu ne ko waxal Kabir Faye ngeen julli, bu ngeen nit ñu julli, bu ñu jullee ba pare nga wax ko mu dugg. Mu ne ko déedéet bàyyi, docteur yi ñu ne juróom benn waxtu bu la kenn. Mu ne ko Bachir, mu ne ko ah, mu ne ko ba ma xàmmee son bopp ba tey musuma nelaw ñaari waxtu yi teg laan toog. Kuy garde àdduna bi war ta nelaw, te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy garde àdduna bi. Dégg nga, boo xamut kuy bàyyi mën na laa jaaxal, waaye boo xamee kuy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu loolu du la jaaxal, parce que koo xam ne lim def ci diine islam, yonantu mooy patron am, yonantu moo ko ebal. Waaye léegoo léeg soldaar bi mën a def lu chef am defut. Doo wax lu chef am mënta def, ndax lu chef am mënta def du teggiin, waaye soldaar bi mën naa def lu chef am defut. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xamaluñ ko xare bu mu dugalee, dégg nga, ci diine islam lu mat 5000 doomi aadama. Te Cheikh Abdoul Wadoud Cissé, xam nga ko ca Gaana, Seydi Ali Cissé yar ko, moo taalif téere bi ma amee woon léegi. Mi ngi wax ci biir téere bi ne Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee commencé seet si leen, semaine la fa def. Ci bis bu mujj bi ci semaine bi mu dajeeg muqaddam yi ci biir jotaay ba am jigéen bu fa jaan matt, mu yuuxu, bàyyi na lan la, ñu ne jaana ko matt, mu ne xay jaan rek, daal di ree, ne diw sàngam kaay, mu ñëw bàyyi nuyu ko ne ko waxal ak ndaw si jaan ji wàcc. Mu ne ñu jóg, Cheikh Abdoul Wadoud mooy nettali de, mu ne ñu jóg jëm Tamali ak Yendi, ñu njëkkee Yendi. Cheikh Abdoul Wadoud ne maa taxaw bi bàyyi ne fa qultu laa ilaha illa allahu fa qaalaha alkuffaaru walmajuusu wal umaraau fa taabat nufus. Mu ne bi bàyyi ne ashhadu, mu ne fas yiñ waroon ak daaba ya fa taxawoon yépp ñi ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah ci ashhadu bàyyi.
Bum la jaaxal, jaat li daawatihi al ashjaaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Yonentu moo oo garab yi, garab yi ne bëqët, jël seen car yi ci suuf, seen reen yi yóbbu ko ca kaw, jël seen xob yi teg ko ci suuf di uy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi doon yonentu. Te sufiyanke yëpp wax nañ ne lépp lu dagan di mujiza pour ab yonentu, dagan na di karaama nekk ab waliyu. Cheikh Ibrahim li mu def ci ay karaama bari na, radiyallahu anhu. Taxut ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy wax Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne nee na bi zahiri shar'i wa nuuril mubini rabbi salikina bila shakkin wala riyabi. Pour ndaw yi xam ne dañu war a respecté diine islam, ndaw yi xam ne li ba Abdou Barama daan wax, coow li ci bënti teen bi ñu amut baag rek ñoo ko waral. Wax ju bari ji jaru ko. Ñoo dégg ñu wax wax ju bari rek, dafa fekk ne liñ nekk xamuñ ko. Looloo tax ñun ñi nga xam ne Baye moo ñu amee ci tariqa Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, dama ne daayira bii di Naylul Amaani, Shahadi bu ma nuyoo sa way jur ba pare, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, waaye suma rakk, suma xarit, al allaama al muhaadir Cheikh Alhaaji Thiam, maa ngi koy beral nuyoo bu baax. Dégg nga, di nuyu suma rakk Cheikh Ousmane, wax dëgg Yàlla bi nga xam ne maa ngi koy gërëm lool ci taxawaay bi muy def ci suñ baay. Waaw, ñun xam nañ ko bu baax, liggéeyal ko rek moo ko yitteel. Dégg nga, te mi ngi ci, yal na la Yàlla dimbale te dëgëral la. Dégg nga, ba nga xam ngërmandeem. Te wallahi boo ko amee, Baay wax na ne su ma baay am na ñoo xam ne sama baay leen jur te ñu ngi doon yàkkamti mu dem pour ñu doon ko. Man musuma dañ di bëgg mu gën fee ne pour ma gën koo mën a liggéeyal pour gën a am barke. Te bàyyi liggéey bi mu mujj liggéeyal baayam Alaaji Abdoulaye Niass, ba yaayam jaaxle jooy, maam Asu Jànqa, keroog ba liggéey ba sottee, bi bàyyi ñëwee, maam Alaaji dafa téye loxoom bi ne ko: Ibrahim, Asu Jànqa. Mu ne Niass. Mu ne ko: xam nga léet liggéey bii li tax ma sant ko, Ibrahim? Mu ne ko ah. Mu ne dama bëgg su ma fi jugee rek, jin ku weex ak ku ñuul yëpp sëgg di liggéeyal Alaaji Ibrahima Niass mi. Dégg nga, xadamani laxraaru wal abiidu, xadamani kada al muluku siidu, wa xadama nisaau wal rijaalu wal ashyaaxu wal aqyaalu. Cheikh Ibrahima nee na buur yeeg baadolo yi, góor ñeeg jigéen ñi, sëriñ seeg taalibe yi, ñëpp ak may liggéeyal man Alaaji Ibrahima. Lan moo ko waral? Mooy dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm bu baax di nuyu Maas Caam mi nekk sama ndeyjoor, nga xam ne moo ma dimbale indi ma, moo ma dimbale jëli ji ma suma kër indi ma, te yàgg na koo def. Ñu ngi koy ñaan Yàlla lu mu man ren rek mu gën di ko man. Dégg nga, ndax wax dëgg Yàlla moom Baye Niass la bëgg. Léegoo léeg mu ànd ak nit ba kooku bu ñàkkee fayda sax day foog ne moom la bëgg, fekk Baye lay xool ci yow. Waaw, Baye ku am fayda la, man xam naa ko bu baax a baax a baax. Boo ànd ak yow bëgg a gis ak ñàkk fayda ci yow rek, fa la fay ba dem yoon. Dégg nga, maa ngi gërëm daayira Naylul Amaani ci njiital président Alaaji mu ne toog, Cheikh Ibrahima Diouf mi ngi nii jugee ba Tànje, mu sori lool. Cheikh Adi, sa gars yi ñu ngi nii tey ñëwal nañ la. Waaye li may wax ci dars boobu ma ne woon danaa ko joxe, tariqa Sayidi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani, daanaa wax ma ne sàcc sax ak lu mu bon bon am na charta. Bu fekkee am cheikhu ndaak dafa ne dafa bëgg a def sàcc te xamut doole, nopp yi neexut, gaawut, sàcc charta yi loolu la. Sàcc ñetti charta rek la am: mooy da nga am doole, da nga gaaw, da nga neex nopp. Da nga am doole, buñ la bëggee xumtoo nga xam nooy def. Da nga gaaw, buñ la dàqee nga def ko ni meer ba. Sàcc bi dafa romb meer bi, meer bi yërëm ko ne ko: ay doom, buñ la jotee nga dee. Mu ne ko: meer, buñ ma jotee dee de, parce que moom xam na vitesse bi muy daw ne gars yi buñ ko def. Dégg nga, beneen bi mooy da nga neex nopp. Neex nopp gi mooy buñ lay yoot nga mën leen a gaaw a dégg. Wuuteeg Cheikh Ndak mi toog fekk gars yi si ëtt bi ñuy seetaan télé, mu di leen yoot pour rocci télé bi pour yóbbu ko, te nit ñaa ngi ci ëtt bi. Dégg nga ko, kooku moom xam nga ne neexut nopp. Ma ne daayira boobu, man mi nga xam ne la Yàlla teg ci bopp bi te man ak ñëpp ci xem, danaa leen di wax ne bëgguma ñu def ko toujours waxtaani tëmax tëmax, ndax nekkuñ ci faydu tëmax tëmax. Bëgguma ñi def ko waxtaani xaal, ndax nekkuñ ci tariqab tëmax tëmax. Mawlana Cheikh Ibrahim borom xam-xam la, ci xam-xam la dund. Mboolem ku respecté Baay, ci xam-xam nga ko respecté. Ki ka doon diingat jugee ci réew mu sori, Jaar Tchad ak Soudan, gis la gaa yi di def ak gaa yi di wax, mu ne ñii danaa xam seen sëriñ, danaa dem ba ca moom wan ko ne ko moom dafay caaxaan mook taalibe mi. Keroog bi mu ñëwee fekk Mawlana Cheikh Ibrahim génnee néegam jëm ci jumaa ji, gan fooreewut ko, gan fooreewut ko nga gane ci bàyyi waxtu julli jot mu toog di wax ak yow te jógul jëm ci jumaa ji. Baay radiyallahu anhu jóg jëm ci jumaa ji, waa ji dogandu ko ne ko asalaamu aleykum. Baay ne ko waaleykum salaam, yow la diw sàngam, yaa ngi jógee barab sàngam, nanga ma la fi indi, bismillah. Waa ji ne fa alimtu bi anna rajula yanzuru bi nuurillah. Ma xam ne ndekete waa ji ci leer ak Yàlla lay xoolee. Waaw, ma xam ne ndekete waa ji ci leer ak Yàlla lay xoolee. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nii la yaree, dégg nga ko, ay taalibe. Tariqa Seydi Ahmad Tijaani, charta bi ci njëkk nga xam ne shurut yi am na ñu indi 28, gis naa ko. Waaye Mawlaay Cheikh Omar Qutbul Fuuti nga xam ne bu ma ragalutoon lu gudd, bàyyi toog na bés rek mu ne baayam Alxaaj Abdullah ne ko man damaa gis loo xam ne daf ma jaaxal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko kilifa yi nekk ci tariqa Tijaan, yow li nga téye mooy ku dul Mawlaay Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti moo la raw. Mu ne Cheikh Mahamadul Hafiz moom jàpp na ne ku dul diw sàngam diw sàngam la raw, keneen jàpp ne ku dul diw sàngam diw sàngam la raw. Dégg nga, parce que ku nekk li ngay jàpp mooy yow ki nga àndat moo raw ku dul ma moo raw ñëpp. Bàyyi ne ko waaw, loolu mooy turuq yi dajee. Maam Alaaji moo ko tontu ne ko loolu mooy turuq yi dajee ci biir tariqa bi, ndax biir tariqa Seydi Ahmad Tidiane dafa am ay tariqa yu nekk ci biir tariqa bi. Tariqa yooyu mooy lan? Yow bi nga ñëwee suñ bàyyi Alxaaji Baabu Tuure, dégg nga, moom mën na laa teg ci lu gën a gaaw avion nga egg. Am na koo xam ne mën na laa teg ci avion nga egg. Am na koo xam ne ci oto la lay teg nga egg. Am na koo xam ne ci sareet la lay teg nga egg. Am na koo xam ne mën na laa waral ci fas. Am na koo xam ne mën na laa waral ci mbaam. Waaye daal xegg moom dana am, xegg moom dana am. Te léegi nag ña egg ñëpp kenn ku nekk xam nga lu la indi. Waaw, kon kay yow da ngay jàpp ne yow li la indi moo fi gën a gaaw, parce que yow rek ko war, keneen waru ko. Léegi nag charta yi bi ci njëkk mooy Cheikh Tidiane li mu waxta Mawlaay Cheikh Omar indi ko ci Rimaax, mooy kawnu cheikh alladi yulaqinu al adkaara mazunan lahu bitalqini, dégg nga, fi lqudwati aw mimman adina lahu iznan saxihan. Kii joxe tariqa Tijaan na am ndigal lu wér pour joxe tariqa bi. Nañ ko xam. Man walillahi alhamdu, maa ngi sant Yàlla, waaye képp ku ma jox tariqa Tijaan xam nga sama sëriñ mooy kan. Képp koo xam ne jox naa la tariqa man xam nga sama sëriñ mooy kan. Am na ñoo ànd ak man te joxuma leen tariqa sax xam nañ sama sëriñ mooy kan. Man gis naa ko tarbiya 30 nit te amul lijaasa, maa ko gisal sama bopp. 30 nit di organiser gàmmu gu rëy ci Dakar, Cheikh Aboubacar Ba Tidiane di ko ko defal, fonk ko lool. Lu tax? Mooy daf ko ne Cheikh Mahi Cissé mooy sama sëriñ. Dégg nga, bu ñëwee ci Cheikh Mahi Cissé, Cheikh Mahi fonk ko lool ngir lim ko ne Cheikh Aboubacar Ba mooy sama sëriñ. Noonu la doon def di. Xamu ko. Benn bi Cheikh Aboubacar Ba moo ñëw rek ziyaare Cheikh Mahi Cissé rek. Déedéet, Cheikh Aboubacar moo ne ko sa taalibe diw sàngam de, macha Allah, moom mi ngi góorgóorlu, jotaayam bi muy def barab sàngam sax ñoo koy defal. Cheikh Mahi ne ko kan? Mu ne ko diw. Mu ne ko déet, kook ne ma yow yaay sëriñam, yaa ko lijaasal. Cheikh Aboubacar ne ko ah, man yow la ma wax ne yaa ko lijaasal de. Cheikh Mahi ne ko kayitu sukar jox ma ko. Cheikh Aboubacar Ba bi mu ñëwee boobu laa ci ànd, keroog laa ko fekkee. Dafa woo waa ji ne ko yow dafa am lu ma doon def, léegi dama bëggoon sa lijaasa bi nga indil ma ko ma xool.
Gore waay gor.
Xam nga lan la indi bi mu ñëwee? Certificat arabe, certificat arabe ula i'dadiya moom la ko indi. Ku xàmmewut ijaaza ak certificat arabe, ndax yow war ngaa xoote ci faydu? Te lii xam na. Léegi kon ndax jaaduwut ki nga xam ne mi ngi joxe tariqa bi di wax ne man diw sàngam moo ma jox ndigal, pour ñu xam ndax ki la jox am na ndigal wala amul ndigal? Mawlana Cheikh Ibrahima de radiyallahu anhu, kenn xamut kañ la am ndigal moom Baay. Billahi kenn xamut kañ la am ndigal. Xam nga lu ko waral? Mooy Baay Abdullah Abdul Haaj yoon wi mu njëkk a seet si baayam moo ko nettali ci majlis Zareya, boo ko liiree ba ca jeexlu ba, Cheikh Ibrahima mi ngi ko fay nettali, mu ne Abdullah Abdul Haaj dafa toog sama baay ne ko waxal sa doom ji Baye nee na bi mu koy wax xaw ma sax ndax booba jël naa wirde Tijaan wala déet. Ma ne ko yow ngay wirde Tijaan, yow yaay jëmmi wirde Tijaan, nga naan ma xaw ma ndax jël naa wirde Tijaan. Mu ne booba xaw ma ndax jël naa wirde Tijaan. Mu ne Abdullah Abdul Aaj na bàyyi ne Alaaji Abdullah, waxal sa doom ji mu garanti ma ma dee ci tariqa Tijaan. Mu ne bàyyi ne ma tëb ne ko garanti naa la, damintu lak, garanti naa la. Te booba bàyyi mu ne xamut moom ndax jël na wirde Tijaan wala jëlut wirde Tijaan. Tariqa Tijaan mënutoon a ñàkk Cheikh Ibrahim, bu ko ñàkkee rek dana doy waar lool. Kon yow mbokk taalibe bi nga xam ne lii muqaddam bi moo ko moom, muy kii joxe wirde wi, dafa war a am ndigal bu baax. Ñaareel bi, an yakuna taalibu talqiini xaaliyan xaaliyan an wirdihi, an wirdin min awraadi almashaayixi allaazima li turuqihim aw munsalixan anhu in kaana mawjudan gayra rajiin ilayhi. Dégg nga, abadan. Mooy ne ki nga xam ne dafa ñëw jël wird, cheikh li mu wax mooy da nga ko naan ndax da nga amee woon beneen wirde? Bu ne la waaw, nga ne ko demal, boobu baax na. Foofu nag may le ma tuuti. Xam nga ñun ñëpp dañuy faral di dégg ay tariqa yëpp benn lañ, ay sëriñ yëpp benn lañ. Déedéet, duñ benn de, duñ benn de. Man naa xam su ma tiimee ceeb bi, su ma amee juróom-ñetti dank mën naa suur, waaye am na ab faaleen wala jaañeen boo xamee 24 sax 24 dank du ko tax a suur. Bokkuñ de, sëriñ si bokkuñ de. Wa xayru kullu turuqi bil ijmaai tariquhu aydan. Loolu la Baay wax ci Cheikh Tidiane, mu ne xayru shuyuxu dahri bil itlaaqi imamuna Tijaani zul axlaaqi. Kon yow wirdu woo mën a téye pour nga jàpp wirdu tariqa Tijaani, da ngay ba wirdu woowa. Alhamdulilah, ñun xam nga sun Sénégal ak Gambie fii daanaka tariqa Tijaan rek lañ xam. Te man léegoo-léeg bu may jox nit tariqa, bokk na ci li may lay laaj ñaata tariqa nga xam. Boo demut fu mel ni Égypte wala Maroc wala Tunisie wala Algérie, tariqa yu bëri doo leen gis. Ay tariqa idrisiya, tariqa naqshbandiya, tariqa barhumiya, darqawiya, xalwatiya, dégg nga, yooyu yëpp, nasiriya, basriya, dégg nga, yooyu yëpp doo ko gis, doo ko sax dégg. Te 20,000 tariqa ak ñeent ñoo am. Yaa ngi dégg, ci àdduna bi yëpp. Loolu yëpp dara taxut ñu def ko lu dul rek yoonu mbaax jege la pour gën laa yomb. Moo tax ñii taxaw di diinga tariqa yi, wallahi ñoom xamuñ lii tariqa, ndax ñoom ci tariqa lañ ne. Mboolem kuy diinga tariqa ci tariqa la ne, kuy diinga sëriñ ci sëriñ la ne. Ah, waa ji nga xam ne dama daan wax sax, ma ne léegi banaa koo tudd sama audio yi ndax daf koy jox promotion. Borom sikkim bu gudd boobu nekkoon fi rek sonal ñu lool. Te bi ko ñoom Mass Thiam téye, ñoom police yi téye, mu weddi mboolem la ma waxoon. Ah, lu ne wax nañu ko fii. Fan la mujj? Xam ne moom mii ndekete lim nekk du dëgg. Te bëri na ñu si ne xam ne liñ nekk du dëgg, waaye fa la ñuy mosee dépense. Seydi Ahmad Tijani duut ku ñuy diingat, radiyallahu anhu. Kon tariqa sunna la, sunna la. Mawlana Cheikh Ibrahim ci kashf, ca Kashful Ilbaas wax na joxe wirde fan la dalee ca yonent bi ak Seydina Ali karamallahu wajhahu. Léegi nag bu fekkee tur yee la jaaxal ak niñ koy defee, da ngaa xamul rek. Waaye lii du dara lu dul nooy def ba diine islam ji lay Yàlla hebalal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nim lay gën a yombee. Te diine jooju moom la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñëw ne su nañuy waxtaanee tariqa Cheikh Tidiane mi nga xam ne, dégg nga, nañuy waxtaanee tariqa Tidiane, nañuy waxtaanee Cheikhu Tidiane la wax, rawatina ci weeru koor, nañuy waxtaanee faydum bi nga xam ne bëri na lu jafe woon moo ko yombal. Te wallahi bëri na lu jafe woon moo ko yombal, ndax bëri na xarkanam yu ma jàkkaarloo fii, xam nañ Yàlla, xam nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, te yebuñ leen kenn ku nekk xam nañ place bi ñu lay wàccee. Te bëri na mag ñoo xam ne daanañ dund 70 at di wut Yàlla te duñ ko mën a xam. Te Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee, façon bi mu la jox moom ak façon bi nga xam ne moom la gaayaame dëgg-dëgg dafa jafe sax. Moo tax Baay ku jara jërëjëfal la, waaye ku jara gëstu mbiram la. Maa ngi laaye biir suma mbokk taalibe yi. Gis nga coow lu bëri lii li ngeen di dégg nii, bu mu leen hitteel, bul ko sax topp, bul ko sax xeeñtu.
Li lay itteel mooy koo xam ne daf lay waxal ci Maulana Cheikh Ibrahima luy renforcer sa mbëggeel ci Baay radiyallahu anhu, luy gën a dëgëral sa ndëggu ci tariqa Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, luy taaral sa diine islam. Ndax daanaa wax ne ku lay waxtaanal ci lu duhut Baay dafa bañ nga jëriñu rek, ndax Baay mooy jëmmi njëriñ li, Baay mooy jëmmi njëriñ li. Ku lay waxtaanal ci ku dut Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa bañ nga jëriñ. Fi nga xam ne fi lay wàccee sama kàddu, ndax ñaari charte yooyu rek laay indi tey, ndax ni xaal bi demee moom moo ko waral. Doomu aadama yi, dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Seydi Ali al Xawaas, wala boog waaw, Seydi Ali al Xawaas moo wax mu ne doomu aadama yi dañoo séddaliku ci juróom-ñetti level, juróom-ñetti étape, xaaj. Xaaj yooyu bi ci njëkk mooy ñi ñuy ooxee amma. Doomu aadama yëpp dugg nañ ci amma, doomu aadama yëpp dugg nañ ci. Ñaareel bi mooy ñi ñuy ooxee fuqaha, mooy ñi nga xam ne dañoo jàng fiqh. Bàyyi nee na ñi gën a mën a di nga taate mooy ñi jàng fiqh. Wax na ko bis: wa tashdidul mutafaqihina li bu'dihim an illahi wa illa fal amru sahlun wal muhdisu al muhrimu ma yumitu sunna. Ñi dégg fiqh, li ñuy dëgëral yëpp sori Yàlla rek moo tax ñu di ko dëgëral, sori Yàlla rek. Dégg nga, mu ne ndax li sosu xaraam mooy li mën a rey sunna. Waaye bu fekkee dañ ne comme Baye radiyallahu anhu bi mu jëlee rajo yi jumaa takk ko ci jumaa am ci gars yi, ñu ne Ibrahima Niass de lu ne dana ko def, biddaa bu mag bii moom, lii moom daganut, daganut de. Dégg nga, Cheikh Ibrahima taalif téere teg, moom daw ci son bu gars yi waxee rek dafay taalif téere teg pour wane ne man waxuma ak con yi, waxuma ak dof yi, man nanite yi laay waxal, ku mën a yër yëral. Dégg nga, Cheikh Ibrahim daal di taalif téere teg radiyallahu anhu pour wan leen ne rajo du mooy xaraam, waaye liñ ciy def mooy dagan wala mu xaraam. Tey ku tabax jumaa boo amul rajo doo daloo. Te Baye Niass moo ko fi njëkk a def. Bëri na lu rafet lu mu fi njëkkee de. Lépp lu baax, lépp lu baax ci diine islam, ma ne loxol Alaaji Ibrahima Niass mi ngi ci biir.
Wallahi.
Te man mën naa lay loolu. Man diine yonantu bii, tariqa Seydi Ahmad Tidiane bii, lu ci baax te réussir, loxol Alaaji Ibrahima Niass mu ci. Am na ku may dégg daf, am na koo xam ne su ma déggee mën naa wax ne ay Ibrahima Niass moom kañ la fi dafa xamut Baay. Dégg naa imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé nga xam ne lu mu wax ci Baay dëgg la. Loolu nag man maa ko wax, man maa ne imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé lu mu wax ci Baay Niass dëgg la. Mu ne Baay wax na ne def naa junney at sama kër Baay Alaaji Abdoulaye Niass di xool ban jigéen moo am capacité pour indi ma fii ci alamul ashbah. Kon bu fekkee ne Baay moomu ngay wax, ma ne diine yonantu bi lu ci baax rek moom loxoom mu ci. Yaa ngi dégg? Léegi fuqaha yi ñooy ñi nga xam ne ñooy ñaareel, mu am mutasawifa, am suufiyu, am aarifuuna, am kaamiluuna, am mukammiluuna. Dégg nga, am mukammiluuna. Juróom-ñetti ñii laali xawaas wax ne mooy gaaña. Am aqtaab boog mooy juróom-ñetteel yi. Léegi gis nga ñii amma yi li fuqaha yi nekk dañ leen di dingat parce que lan egguñ ca gaay yooyu. Fuqaha yi li mutasawifuuna yi nekk dañ leen di dingat ndax ñoom egguñ foofa. Mutasawifuuna yi li suufiyanke suufiyuuna yi nekk dañ leen di dingat parce que egguñ foofa. Suufiyanke yi muta, dégg nga, ñi nga xam ne suufiyuuna la, ñoom li aarifuuna yi nekk dañ leen di dingat. Bàyyi ne aarifuuna yi nag ñoom duñ dingat kenn. Aarif du dingat, aarif du dingat. Bàyyi léegi dama am man loo xam ne daf maa jaaxal su suñ faydu bii la nekk, suñ faydu bii la ne. Ñun mbokki ndaw yi yëpp ñu ba si xel, ndax lii tarxiis loo ndaw dafa bari. Ab muqaddam mooy toog ne dafa am ay taalibe, beneen muqaddam toog ne dafa am ay taalibe, ab muqaddam jóg jàngale am njàngaleem ne moom lii la ci déggee.
Beneen muqaddam jóg ne ko li ma dégg nga war a dégg, sa dégg gi baaxut, du dëgg. Duñ ca xem, waaye kenn ku nekk dafay xebal say taalibe ne ko dalal ci kaw taalibe diw sàngam yi. Nekku leen di gis loolu?
Xamu Yàlla rek.
Ndax loolu faydu la? Man Ahmad Dame Niang maa ne du faydu.
Du faydu.
Mboolem ku nekk ci lii sa bakkan bi nga ne Cheikh Ibrahima diglewul lii. Dégg yi nekk ci faydu yëpp, kan moo ko mën a dégg? Déggal sa dégg gi te xormaal dégg ak jàmbur gi, waaye doone li nga dégg rek mooy dëgg. Cheikh Ibrahima fii la nekkoon ak jullit ñi, xormaal ñëpp. Waa tariqa Tijaan ku ne xam na ne Mawlana Cheikh Ibrahima ni may dégg ak ni gaa ñi di déggee, wala taalama uhaddidu azhanan li idraki maqsadi la daan wax. Yàgg naa fi di ndaggi seen nopp yi pour ngeen mën a dégg li ma jub. Ah, léegi yow nga ñëw ne dégg man ni ma déggee ak ni ma xamee, ku ko xamee wu déggee woo ko, nekkoo ci dëgg. Loolu faydu la. Waa ji nañ teggi tànk waaye ñu suivre Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, bëgg ko te liggéeyal ko te ñu ba caaxaan yi nekk. Yal nañu Yàlla suturaal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallah.
Su ko defee kon mi ngi guddi, bëgguma woon a guddal sax te guddal naa. Suñ bàyyi Baye Alaaji Baabu suñu dénkee rek incha allahu ñaanal ñu, ñu daal di dem incha allahu ba beneen yoon. Bàyyi maa ngi ñaanal Yàlla tudd ko ci Yàlla yi, rawatina Cheikh Baye bi tey mii. Cheikh Baye mii moom mooy borom Naylul Amaani sax moom. Fu ñu oote lum sori sori, lum guddi guddi, moo fay njëkk te moo fay mucc. Te ku koy dégg muy zikar xam nga ne zikar yi yéene lay def waxtu wu nekk. Te bu nekkee ay rakkam fa leen ba ma xiifi ne leen acca leen. Te xam ngeen ne Cheikh Baye mii ko dégg da nga xam ne moo man rakkam yi de, moo leen man de. Xaw ma benn jotaay la woon sama kër bi mu xaacoo ma okk ki ma dese ne ko nag wu mag du yàqu ngooñ, nag wu mag du yàqu ngooñ. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla tuddkati Yàlla yi Jóob, macha allah, ak ñi wër taabal ji yëpp, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant bu baax. Te macha allah daayira bi daal mi ngi noonu shaadi, kontaan nañ, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Maa ngi lay ñaanal bu baax, te yow sax xam nga ne maa ngi lay ñaanal, waaye maa ngi koy wax ci sa kanam ay wayjur. Sëriñ bi maa lay wax ne sa doom ji fu mu guddee ak fu mu naaje, Alaaji Ibrahima Ñas moo ko fa baax. Liñ xam ci moom rek la ñuy seede. Fu mu guddee ak fu mu naaje, Baay moo ko fa ba radiyallahu anhu. Ci Baay la nekk bëccëg, ci Baay la nekk guddi, kum xaritoog Baay tax radiyallahu anhu. Te xóor na ma ne kum jotee git Baay tax. Bi Taaha uaadi laa uwali bi xayrihi la Baay Ñas waxoon. Man ci yonantu bi rek laay noonu wax ak nit, duma xaritoog yonantu bi ci lu kooku. Xolof nag xam nga lan la wax? Dafa ne buñ séqee gënn gii man ak yow di soq. Am xale yu jigéen bi nag xamatuñ soq. Ñiy soq ñiy sóobante, xam nga ñuy soq di sóobante nii, nga di ma nëbb sa poqotaan yi, ma di la nëbb sama poqotaan yi, li ñuy dëbb dana mokk, dana mokk. Ñu jàppalante te Yàlla tax. Sëñ Hadi, yal na Yàlla defal la jàmm ba nga yëg ne yow xam nga jàmm. Defal ko say wayjur, defal ko say soxna, defal ko sa njaboot. Dégg nga lépp loo xam na ci Baay Ñas teg loxo ci barke moom Alaaji Abdullahi. Ñu ngi ñaanal suñ njaay ji ñu doon defal ziyaara bi, Mamata, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Waxtaan wii ñuy def yal na ko fekk ci ron Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, bàyyi di ko jox ci teraangam yooyu nga xam ne yonent bi moo ko jox. Waaw, keroog ba bàyyi génnee àdduna, génn góor dafa taxaw rek xaqataay ne teraanga ja bàyyi ja yonent bi di defal Baye Ñas ak Cheikh Tidiane du ma ko tardé. Daal di daanu rek dem, daal di daanu rek dem. Gaa yi Baye Ñas moom nu leen neex la ñuy demee. Waaw, nu leen neex. Ñun nag nañ ñu fi bañ gudd fan. Ay teel a dem yi ay naan nañ fekkee teraanga, ñun teraanga yi ñu gis fi doy nañu. Nañ toog fii, waaw, nañ ko lekkee fii. Waaw, fële xamuñ nu mu demee te xataluñ fii kenn. Nañ toog rek, waaw, nañ fi ne rek. Waaw, fële moom ñun xamuñ lu fa ne, kenn ñëw nettali. Waaw, comme nag fii macha allah mi ngi majji majji, mi ngi neex, ah du mi ngi neex. Nañ toog, nañu fi baax. Waaw, nañu fi baax, dara dérangé wuñ ñu. Waaw, fii neex na. Waaw, teraanga yi ñu digge fële yëpp na ko téye moom kii bàyyi ñu fi ba ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Barakallah, Touré, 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 Touré.
Macha Allah, akbarta wa balagta. Jërëjëf. Dëgg-dëgg sa waxtaan